Ci asalaamaaleykum mbokku internet yi, mbégte ak bànneex la ñuy amaat saa su nekk. Comme ni ñu leen koy toppalee rek, tey ñi ngi 31 décembre, ñi ngi kër Bëgg Fàllu. Bëgg Fàllu, ku xam Bëgg Fàllu xam ko ak doomi aadama yi ni mu leen fonkee, tarkalla macha Allah. Kon duñ ne 31 décembre te duñu ñëw siyaar ko, laaj ko 31 décembre daaw 25 2025, lan la ko dundee woon ak lan la si passé si métit ak si neex-neex. Waaw, Bëgg Fàllu, soxna Xadi, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax si bésu tey bi.
Waa, asalaamaaleykum soxna mi, maa ngi lay ziar ci bisu 31 bi, di ziar ñëpp nag, di ziar kilifa diine, di ñëw nag di ndokkeel si samay am di jàmm, samay wëllëre, samay mbokk ci 31 bi, di ñaanal ñëpp jàmm nag, di ñaan nag 2025 bi liñ ci dund yëpp, muy fitna jiñ ci dund ci coowul Aziz Dabala ak yooyu ba léegi fitna ji nekk ci nit ñi. Ak it nee naa leen Sénégal buñ ñee metti na, mettiwul. Nee naa leen wéradi rek a fi metti, waaye dara mettiwul. Ku ni mettiwul nag metti na, ndax am na ñoo xam ne ñi ngi ci sutura ak ngor, mais suñu borom du leen gàcceel mukk. Moo tax ànd leen ci sutura ak ngor ak seen dignité. Ku ne du man yowa, ñépp ci ñépp la metti, waaye nañu ànd ak Yàlla. Yàlla dafa bëgg ci Sénégal goo xam ni pour ñuy dimbalante, di jàppalante, ku ci mën a dimbali ni dimbali ko ca Yàlla tax. May ñaan ci 2026 bii ñu dugg, man seexu Yàlla bi, li may wax chaque jour, yal na bopp yépp ubbeeku ci jàmm, Yàlla defal ñu jàmm, coowul Aziz Dabala yi leer ak Waly Gano mi leer ci boppi nit ñi ci barki Seydina Muhammad. Ñi ko def Yàlla weer leen, ku ci bokk suñu borom weer ko ci darajay Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
2026 bii nag, ma leen di wax ni lenn man de seexu Yàlla bi, xam nga lu mu gëm? Sarax laa gëm, sarax mooy premier, sarax mooy dëgg.
Waa, ñëwaguñ foofu nag, soxna Xadi, nga baal ñu nag. 2025 bi, soxna Xadi, lan la si dund loo xamante ni lu métti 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 la, ak yan nga si passé?
Man déggoo li ma la wax, dama ne la Sénégal pourtant tënk naa ko sànq, dara mettiwul soxna Ami, ndax nee naa la bu dee
Mais soxna mais soxna Bëgg Fàllu nag amul am mënoo ñàkk du dund atu lëmb te doo am dara lu la si naqari nag.
xam nga li
Bëgg Fàllu.
Am na lu naqari, déggoo ma ne la sànq, ku ne du man yow a metti na, waaye àddina dama ne la dara mettiwul. Xam nga lu tax dara mettiwul? Wéradi di rek a metti, waaye ku dund ba déwén di nga lekk ba déwén, te Yàllay kese fi nekk, te lépp rabu sama waati la. Kon 2025 bi am na ñu mu metti ci ñoom, waaye nee naa la ñu ci ëpp sax la metti ci ñoom, ndax dëkk bi dara doxul, te dëkk bi day dox ci social, dox ci développement, dox ci jàmm, dox ci salaam, dox ci ñu àndandoo, bëggandoo, fitna bañ a am ci kenn. 2025 bi ñi ngi ci wér, ñi ngi ñaanal ñi am wér Yàlla may leen ko, ñi nekk hôpital suñu borom may leen wér ak wér la, ñi feebar ci kër yi ñu am wér, ñi nga xam ne dañoo nekk ci nattu, nekk ci am seeni këyit te mënuñoo fexe ba liggéey, nga war leen a jël ñu liggéey, jëloo leen, Yàlla defal leen jàmm, teg leen ci place yu baax ci barke Seydina Muhammad. Waaye nee naa la àddina ku am wér rek dara mettiwul, lenn lu ne mën nañ koo muñ ba keroog Yàlla di ñëw, ndax Yàlla kese fi ne, ndax Yàlla samp àddina, te kuy ñëw doo indaale dara, te booy dem doo yóbbaale dara. Kon soxnaa mi, wéradi rek a metti, waaye dara mettiwul.
Dëgg la.
May waxaat nit ñi ni nañ ñaaxaat seen bopp, nañ gën a suudewu ci sarax, nañ gën a gëm seen bopp, bañ a gëm nit ki naan la dañ laa def lii, dañ laa def laa, dañ laa def lale. Kenn mënul ko dul rabb sama waati, Yàlla rek a man. Te nee naa la buñ la liggéeyee, liggéey am na, sëriñ am na, lu bon am na, ndax ñiy def lu bon ba léegi ñu ngi fi. Waaye nee naa la bu sa ndey liggéeyee sa kër waajur, di nga dajee ku la dimbali ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Kon Sénégal xamuñu lu bon, dunduñu lu bon, teyit mënuñu lu bon, defuñu lu bon. Sénégal xamuñu loolu.
Dëgg la.
Xamuñu lu bon, dunduñu lu bon, defuñu lu bon. Kon Sénégal xamuñu ko.
Mais 2026 bi lan ngay wax doomi aadama yi?
Doomu aadama yi, li ma leen wax rek, nañ nekk ci lu baax te gën a jàppante, gën a dimbalante, gën a suturaalante, gën a sagalante, tey sàkk sarax, tey yéenante jàmm, tey def jàmm ci réew mi, te xam ne jàmm rek a fi ne. 2026 bi ñuy dugg, na Yàlla def jàmm, defal ko mbooloo mu jullit ci barke Seydina Muhammad.
Amin, amin. Mais 2026 bi ñuy dugg, nga xamante ni dugg nañ si presque, li si des bareetul.
Waaw.
Lan la si soxna Xadi gis loo xamante ni ku ko def sa buntu yëpp mën na tijjeeku?
Waaw, li may njëkk a wax, ku ci yor sa njaboot ci 2026 bii ñuy dugg, jëlal ma kaasu ndox, digg kaasu ndox, nga toog ci sa néeg, nga tudd sa njaboot ba mu yegg. Kenn ku ne yaa xam sa njaboot, nga tudd leen ba mu yegg, nga ñaan juboo, daal di man mii seen yaay jur leen, ëmb leen 9 weer, tey la fa ñu lum leen, làggaluma leen, te nee naa la gàcce biir néeg nday rek a koy ëmb. Tuddal seeni tur, nga leen naan naa leen, sëlmoo naa leen.
Nga naan naan leen.
Sëlmoo naa leen, nga naan ci ndox mi desit bi nga sëlmoo ko. Na ma kenn ku ne wutal juróom-ñaari ndox yu sedd, juróom-ñaari mbuus soow, juróom-ñaari mbisik. Fanaanoo ko, boo xëyee nga jox ko juróom-ñaari xale. Na kenn ku ne wut benn glace nga teg ci sa buntu kër ci kàttanu suñu borom.
Ku nekk ut benn Ban jour lañ koy def?
glace teg ci sa buntu kër. Jour buñ ko def baax na.
Mais si 2026 la war a doon.
ci 2026 bi.
Incha Allah.
Ngeen wutal ma mbisik. Njëkk leen a def 55 mbisik ak suukar. Ngeen defaat ci beneen mbuus bi 66 mbisik ak suukar. Ngeen defaat ci mbuus bi 166 mbisik ak suukar. par benn Da ngeen koy wàññi.
Mbiskit ak suukar.
Ngeen ñaan ci Yàlla suñu borom.
Répété waat ko, répété waat ko.
55 mbisik ak suukar, da nga koy jaxase.
Da nga koy jaxase, def ko si benn mbuus.
Premier jour bi. Boo ko fanaanoo, boo xëyee nga saraxe ko, bu la neexee ñett yépp nga wàññi ko.
Premier jour bi.
Nga wàññaat 66 mbisik ak suukar.
Ak suukar. Suukar bi suukar bekk lay doon.
Suukar beeg. Paquet bi rek boo ko jëndee day mat ci ñetti mbuus. Nga daal di wàññ 166. Nga daal di koy wàññi. Boo ko wàññee ci ñetteelu fan bi nga saraxe ko. Yaa ngi dégg baax li ma la soxnaa bi. Ak mbisig ak soow ak suukar. Nag kenn ku ne Soow mi na soow ak kii rek na doon juróom-ñaari soow, juróom-ñaari mbisig, juróom-ñaari ndox.
Soow mi ñaata mbuus lay doon moom? Waaw.
Nga sarax ko juróom-ñaari xale, benn xale ndox soow mbisig, benn xale ndox soow mbisig ba juróom-ñaari mag.
Maanaam balaa ñu koy génne, il faut ñu bàyyi ba dugg si 2026.
Waaw, nañ def ci 2026.
Maanaam waaw, Le premier bi.
Waaw.
Incha Allah.
Léegi nag kenn ku ne wut tàndarma.
Tàndarma.
Tàndarma. Kenn ku ne na xool ni say at toll. Nga toog ci sa néeg, nga def Yàlla tiif, Yàlla tiif, Yàlla tiif, Yàlla tiif. Tàndarma ji ba say at toll.
Yàlla tiif Ñaata yoon?
Yàlla tiif rek, tiif teg, Yàlla tiif teg, Yàlla tiif teg, Yàlla tiif ba sa at ni mu toll.
ba tàndarma ji
Boo xëyee nga séddale ko ay xale. Mag ñi nga xam ne ñoo feebar am tànk yu metti, ak ndaw ñi nga xam ne ak jeeg ju ndaw ji ak góor ñi ak jigéen ñi am tànk yu metti, may naa leen ko.
Ah, sama yaay de kon na ko jël.
Ci garabu paftan.
Sama yaay tànk yi métti sonal na ko.
nga tari Faatiya ba mu yegg, nga ni bisimilahi rahmaani rahim, Faatiya ba mu yegg, nga dagg benn paftan gëmm. Daal di xool dagg juróom-ñaar. Booy jëm si sa kër, nga bul xool boo ci tari woon ak boo ci tari, waccal benn mu wadd. Soo ñëwee nga teg ko ba mu tàng, nga jël benn reenu xay defaale ko ci. Nga def ci ñetti kuddu fuddan, nga def ko ci sa siwo, dolli ci ndox ba mu kawe, nga toog ci sées bi, nga def bisimilahi rahmaani rahim 21, nga ne li dalee ci kaw ba ci suuf sama tànk yal naa tàqali ko moom ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Métti bi muy métti yal na koy digg tànk yi méttee yépp. Nga daal di koy dugal ci ndox mi, bàyyi ba mu deñ, nga teg ne.
Est-ce que
Soo xëyee nga nugalaat ko, dugalaat ci tànk yi. Def ko ba muy 3 fan.
La illah.
Ngeer may naa leen ko ci at mu bees mi.
Ngeer.
Na kenn ku ne wut ñetti takk ngeer. Def ci benn nen. Guro bu xonq ak bu weex. Benn bantu xay. Nga def ko ci sa siwo, nga sangu ci 3 fan. Ngeer xanaa xamoon ne garab gi gàtte du màgg mukk, te garab yépp bu guddee ci ngeer la ñuy làqatoo.
La ilaha illallah.
Nga sangoo ko 3 fan. Guro gi sànnil ma ko fu set, nen bi doxantul nga sànni ko sa ginnaaw.
Nga sànni ko si ginnaaw.
Yàlla rek ay Yàlla te Yàlla rek ay dëgg. Rabbi sama waati rek ay dëgg.
Te loo Boobu nga wax noonu ku nekk mën nga koo def.
lépp tegtal. Barki Serigne Touba.
Xale, mag, ndaw.
Barki Serigne Mbacke soxla loo.
Macha Allah.
Barki Sëñ Touba. Nan ko def, nañ sàlloo sarax, sarax rek ay dëgg.
Macha Allah.
Yàlla rek ay Yàlla te kenn mënul ko dul rabbu sama waati. Ki nga xam ne say mbir dafa dëgër, jëndal ma pont 300.
Pont.
Nga jënd paquet pour sa paquetu lañ set, bisu altine nga koy jënd. Nga wutaale sa kayitu ciment, nga dugal ko ci, lëmas ko ci, nga takk ko ci mbuus. Nga ne damay sànni lu samay jafe-jafe ak samay mbir ni mu dëgëre, lu ma laal mu dëgër. Nga daal di xëy noonu nga ko takke, jox ko noonu taalibe bu ci teg dara. Da ngay sànni lu, da ngay wàcc lu. Lépp tegtal la. Gis nga taalibe bi nga koy jox, boo ko joxee xaalis Waaye bu ko tekkee nu mu koy def?
Bu ko xoolee da koy sànni. Waaw. Da koy sànni.
Ko jox sëriñ ba da koy sànni.
Da koy sànni.
Da nga doon sànni lu.
La
Lépp tegtal la.
Cay.
Seexu Yàlla baa ngi.
La ilaha illallah. Seexu Yàlla bi mu mel ni kon 2026 bi ku tijjeeku wul si yow la.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la. Li leen seexu Yàlla bi def, li ma leen may. Te yeneen secret ngi ci biir. Yeneen secret ngi fi. Kon def leen li ma wax, ku ma woo nag.
Waaw, foofu laay ñëw.
Dégg lu leer.
Foofu laay ñëw, maanaam yeneen secret yi nga xamante ni mi ngi si ginnaaw.
Mi ngi ci ginnaaw.
làqatu Képp ku ko soxla faa nga woo ko.
Sa yaram ndax rawaan dafa am, rab dafa am, yàq-yàq am, dendandoo am, cat.
Mais dama ne comme si bëgg fàllu secret yi mu joxe am na yeneen yu nekk si ginnaaw.
Am na yeneen yu
yi nekk si ginnaaw nag soo ko soxlaa faw nga woo ko si numéro téléphone yii.
Waaw.
Numéro téléphone bi ñaata la?
77 797 22 70. Wala 76 907 69 70 wala 78 388 38 13.
Soxna moom, ku la bëgg a gis, fu mu lay fekk?
Ku ma bëgg a gis, maa ngi Ouest Foire ci côté case des tout-petits bi. Ñëwal, lépp a ngi fi ci Bëgg Fàllu, taalibe sëñ Fàllu bi, seexu Yàlla bi. Yàlla jël seexam bàyyi ko fi, kenn mënul ko dul rabu sama waat.
Waaw.
Yàlla rek a.
Kon maanaam lu ñuy tàggatoo mooy 2026 niveau rek.
Barki Serigne Touba, 2026 niveau, Alaaji Malick niveau, Serigne Seexul Xadim niveau, Maam Baye Niass niveau, Maam Rawaan Ngom niveau, dañ fee tëdd, Maam Bou Kounta Ndiassane niveau, Maam Amari Ndak Thiénaba niveau, Baye Laay niveau, waa Daaka niveau. Kon 2026 niveau te Serigne si baax si fi tëdd niveau. Barki Serigne Touba.
Sénégal, Sénégal indi coupe bi.
Serigne Sénégal nay indi coupe bi ci barki kilifa diine yu baax yi fi tëdd.
Amin yaa rabbi, amin.
Na ñëw rek.
Amin yaa rabbi.
Na ñëw rek.
En tout cas En tout cas ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
moom la ñuy xaar te Sénégal benn bopp.
Ñi ngi leen wax ne ñi ngi leen di ñaanal 2026 bu neex a neex si ñëpp. Képp koo xamante ni yaa ngi si ut dara, yaa ngi yuutu dara, yàlla na ko saa borom jàppandil si barkeb Serigne Saliou Mbacké. Képp koo xamante ni 2025 bii yaa ngi si doon dund lu méttee métti, yàlla na Yàlla sunu borom dindil la ko, defal la 2026 bu amul fenn, bu neex a neex a neex a neex si barkeb Serigne Saliou. Yàlla mën na ko te Yàlla na leen ko saa borom defal. En tout cas, Yàlla mi borom jàmm te kum jàmmal nga am jàmm, Yàlla na leen Yàlla jàmmal waaye si barkeb Serigne Saliou. Sénégal niveau rek.
Amin, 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 jërëjëf.
Jërëjëf.
Bët, làmmiñ ak liggéey bu bon, seetal la ci wàllum pettaaw, kooku mooy soxna Khadija, seexu Yàlla bi, la grande voyante. Yéem na ma de.